Start using, yeah,
They're still cleaning. Part two of the cleaning.
See.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Next summer I'm there.
Inshallah. Ami Jallow, loo fi liggéey?
Yow gis loo ma lu ma liggéey, nga may laajte, di ma laajte waale. Wax naa la ne bu nekk outside, ñu ñoo ko defar.
Ah, suñu néeg bi, ah.
Suñu néeg bi.
Team Night Covery. Ki mooy suñu ndaanaan bi. Ndaanaan bi, jigéen boo xamante ne lu góor yi di def mun na ko. Ki mooy Aida Jallow. Moo dee nekk behind the scenes all the time, day indi Brikama yu baax yi. Kii ak Amady Ba, Aida Jallow. So luy beneen part bi, luy part two? What is part two?
Chop, lunch.
Chop, lunch. Lunch bi is only for us here, 'cause bu ñu doon liggéey kenn ñëwut. My Jola lady. Yaa ngi si liggéey ba tey?
Maa ngi fomp. Am fompa yi.
Ah, you fompa yi. Wax ko si Jola ñu dégg. Wax ko si Jola ñu dégg.
Man kii awma jotam. Awma jotam, awma jotam.
Mamuna mu ngi fompa.
Léegi tey rek ñu fàtte.
Waaye
Yes.
Because I is still cleaning. Seen library bu nice la.
Yes, that's actually my library. So always man maa ko dee set up because it's my favorite place, obviously. So that is it. So I did the setup, I did everything. So that is it. Say bye, ma. We are wrapping up, so let me tell you
Léegi ñu ngi wrap up.
All this part.
Am na ñu fi nekk. Ami Jallow ngi nii. Ñeneen ñu ngi si suuf di def liggéey, paak bagaas yi. Ndeysaan. Maa ngi nii di leen downstairs. Fii la Fatou nekk. Awa ak Alassane ba tey ñu si paak bi, dem nañ ba si suuf. Ñu ngi nii, ñi ñoo wàcc si nag si suuf. Fatou and team. Ñi nekkuñu si kaw de, si suuf la gaay nekk. Yemuñu si kaw rek, ñëw nañ ba si suuf pour clean foofu yëpp. Accountant baa ngi nii, Mr Baboucarr.
Nekk di fi def dara.
Nekku di fi def, mu ngi fi di idle. Idle, you see. Ñu ngi nii léegi di def last final part. Idle park. Baboucarr, loo am pour waa Fatou? Mu ne yow idle park. Danga idle. Gis nga. Ñu yéegaat xool si kaw, yenn parking bi yëpp si suuf la. It's nice to have a very clean environment 'cause ñëpp xam nañ ay daal ngi nii. We wrapping up pour añ chop.
Everyone is exhausted. Me, I am hungry.
Yaa ngi live bi. Waaw, kooku mooy Aïssa. Waaw, ki ngeen di gis nii mooy Aïssa Diallo. Waaw, Seynabou ngi nii dafa soona. Waaw, Seynabou dafa liggéey, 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 liggéey ba soona.
Leer na bi, dama liggéey ba sonn.
Xariti artiste yi.
Yeah, maa ngi nii.
Mooy Seynabou.
Greetings to all of you.
Kii mooy Madam State House. Waaw, waxal bye bye. Nuyul gaay.
Hello everyone.
Mi ndax office ba.
Na.
Waaw, Gambia Talents ñoo la fi nekk di leen di woon seen liggéey. Kii mooy Aida.
Kii mooy Aida.
Kii mooy ay Beans. Waaw. Ay Beans. Kii mooy Moussa. Ay Beans, Beans. Dangaa la Moussa mu ne kenn bu mu ko jël, dafa xiif. Gis ngeen Moussa sañseem bi. Kii mooy Senegambia Fashion. Waaw. Kii ko képp ku bugg a rek lu rafet si moom ngay dem. Moom moo nekk fële sa Sanca ba.
Di jaayal li nga xam ne mooy xale yu jigéen ñi. Képp ku rafet rek moom ba pare moom mooy Minister of Cepe.
Waaw, di jaay yu nice nice.
Yu nice nice. Fële sa Sancaba. Waaw, foofu la Moussa nekk, Sénégambia.
Mbaa nekk ko di ma jaay, fu may dugal?
Facebook laa la nekk di jaay. Welcome to Gambia Talents. I know Sarah by this time has died. Waaw, kii mooy ML, Mr ML a ngi nii. Dafa xiif. Non, añ bi léegi tey muñal rek tuuti. Wala ma suma pël bi waay, jëlal ma lii, jëlal ma bind fi di yundoo. Waaw, Binta ngi nii. Waaw, kii mooy Awa, xaw ma Aida Diallo, moom fu ma dem rek mu ñëwee foofu pour ma génnee ko. Waaw, mu ngi nii. Waaw, kii mooy ki nga xam ne suma doom bi, joolaa bu ndaw bi, gis ngeen ko. Waaw.
ML, bàyyi di wax joolaa yi sa doom yi.
Déedéet, man joolaa yi yëpp, man maa seen yaay. Waaw.
Loolu laa gis.
Ak pël yi. Ñuy seetaan sax dinañ ko.
Non, ñuy seetaan sax gëmuñ loolu. Ñuy seetaan.
Waaw, Gambia Talents a ngi nii, ñun ñoo leen di génneel képp li ngeen bëgg di gis. Waaw, képp luy xew si jamono bi, Gambia Talents ñoo leen koy génneel fii live and direct Facebook. Tey nag liggéeyuñ, tey dañ doon def li nga xam ne mooy set setal office bi. Mais loo gisee tey set setal bi?
Set setal baax na trop because office bi moom muy punda. Dafa punda, man sax dama fresco.
Danga am fresco.
Waaye set setal bi moom baax na trop nag.
Léegi baax na.
Nit yi génn nañ, liggéey nañ. Léegi.
Waa Ami Diallo, yow laa bëgg nga ñëw fii jàkkaarloo man. Binta, tey naka nga gisee li nga xam ne mooy set setal bi fii?
Nabiya, set setal bi kay moom mooy loolu. Baax na trop parce que soo ko xoolee génn nañ fi ni dem si li nga xamante moo nekk campagne yi. Bàyyi nañ fi office bi ni ñëpp dem nañ pour rek as information rek di ko jox ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan. So defe naa ne suñ dellusiwaatee dañu war a def li nga xamante moo nekk set setal. Place yi war a set setaat. So loolu rek, kontaan naa trop te si set setal bi rek ma.
Waaye yow Ami, noo gisee tey set setal yi Gambia Talents? Ay fii.
Mu ne ance na ko. Are you a Seereer? Yes.
Waaw, noo gisee tey set setal yi Gambia Talents bi?
Set setal bi moom, ni ma ko gisee, macha Allah, lii rek lañ war a def pour suñu office bi mun a set. Ku ñëw gës bu mun a ñëw mu xool ne office bi moom set na, macha Allah, mun a toog mu comfortable.
Kii dafa jàng waaye bés bu mokkal.
Kii mooy Maymuna. Maymuna, noo gisee tey set setali Gambian Talents bi tey ñu ñëw si samedi bii nii, bàyyi képp luñ doon def yëpp ñëw fii war a set setal li nga xam ne moo di Gambia Talents TV fii nii?
Daf ñu war. Office bi ñoo ko liggéey. So foog ñu setal ko. So gis ngeen, setal nañ ko ba mu baax, arrange nañ everything. So léegi fu mu nekk nii, waaw, affaire si pare na. Waaw. Añ rek moo des, suñ paree ñu tasaare.
Waaw, Aïssa, Miss State House, naka nga gisee tey set setal bi?
Well, it's great. Ñu ñëw together, ñu jéem a jàppale rek. So office bi suñu office la. So despite ñun ñëpp ñu ngi sona, because ñun ñëpp demoon nañ presidential campaign si and everything, ñu ne dañoo toog fii rek, you know, we did not, we, you know, refuse to show also. But ñëw nañ, ñu jéem a clean because office bi suñu office la. Te guest yi tam dañ dee ñëw. So guest bi, nu moo gisee sa environment bi, noonu laa jàppee, noonu laa jàppee. So for that being the case, loolu moo tax tey ñu génn fi, ñu ñëw set setal. This is not the first time. Dañ ko dee bëgg di def. Waaw. Probably yéen, maybe yéen mu nekk seen first time. Waaw. You know, but so, loolu daal, and then we are wrapping up.
Ok.
Because man amaatuma energy.
Yaa, da nga xiif.
Dama xiif.
Waaw, añ.
Yàkkamti suba bi, suba bi rek laa.
Non, suba bi léegi tey, dégg nga, jërëjëf waay. Aha. Kii mooy Xazali. Xazali, yow tey naka nga gisee suñ set setal yi fii si Gambia Talents TV?
Try ngeen. Try ngeen. Waxuma 100% waaye try ngeen.
Try ngeen.
Because doo leen dee liggéey si kër bi, so fii moom maasi Aïssatou Koli ak Maymuna, Seynabou Sané, Nabiya. Try ngeen.
Try nañ, waaye nekkul 100% lay am. Moom mu ne try nañ, waaye nekkul 100% lay am. Kii di Moussa Jine. Moussa Jine, noo gisee tey suñ li bi? Noo gisee tey set setali Gambia Talents bi, ñu bàyyi képp luñ doon def tey, ñu ne tey samedi bi?
Lan mooy bàyyi képp? Du bàyyi képp de, bàyyi lépp lu
Waaw, bàyyi lépp luñ doon def, ñëw ñu ne dañoo set setal fii nii.
Waaw, that is nice, you know, because of Gambian Talents, suñ Gambian Talents la, you know. So kenn ku nekk bu fekkee dañ bugg a defar, ku nekk rek da nga war a bàyyi li nga nekkoon nga ñëw. Waaw, bàyyi li nga nekkoon nag, miinu ne da nga bàyyi li nga nekkoon, because boo bàyyi li nga nekkoon, jàpp ci li nga nekkoon, all the same.
Kon dañ ñëw pour defaraat fi nga xam ne mooy office bi pour mu nice, it's like that, because place bi boo ci liggéey, every month or every 2 months you have to do like this, you know, nga ñëw setal. It's nice. You know what I'm saying?
Waaw, dëgg la.
It's like that.
Waaw, kii mooy Alassane Ba. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa taala wa barakaatu. Kii mooy Alassane Ba. Alassane, tey naka nga gisee li nga xam ne moo nekk set setal bi Gambia Talents, xale si génn ñëw tey taxaw fii nii di def set setal bi? Yow naka nga gisee set setal bi tey?
Xanaa doon na loo xamante ni lu rafet la te kontaan naa ci trop, masha Allah, because aduna bi moom set lañ bëgg. Lu nekkul set, dara du dox. Set daal, même rab yi sax bëgg nañ set, waxuma laa nit ñi. Te ñun Gambian Talents TV, every day dañ dee mën a fobeere, waaye comme set setal bii nii, dañ ko dee def time to time.
Am na ku la text mu ne Tom, Tom nakam nag Alassane Dramé.
Alassane?
Dramé.
Alassane Dramé, maa lay ziare bu baax a baax. Kontaan naa ci seetaan boo leen ñu seetaan ak support boo leen ñu support ci affaire bi. Set setal dafa am solo, comme lu ma la wax rek. Ñun Gambian Talents TV dañ dee set setal anytime daal, waaye du dee sorante, comme like set setal bi daf dee mën a nekk every 2 weeks or 1 month. Understand nga? Waaye comme like ñëw fobeere, bale ay yooyu noonu, boobu moom every day dañ ko dee def. Yeah, because dañ xam ne nga set sa kër ba pare fooy liggéey te setut, loolu amul njëriñ. So it's better fooy liggéey tamit, comme que foofu tamit, jàppee ko comme sa kër.
Alassane kay. Alassane, waa après sama Waaw, kii mooy Aida.
jàppee ko comme sa kër.
Aida, yow naka, Aida moom daf dee daw caméra bi. Waaye kii mooy Seynabou. Seynabou, naka nga gisee set setal bi? Sànni si kàddu tuuti.
Nabe bu musulaan.
Waaw, ja waxal rek, waxal tuuti rek.
Yes, it's a nice feeling 'cause at the end of the day, fii mooy suñu kër. So it's good that fi nga dëkk nga setal ko. Ñun fii lañ am.
Waaw, léegi loo gis ci li nga xam ne loolu la Xazali wax, mu ne ñun, mu ne man, yow, ñoom, ñëpp ñun duñ dee liggéey suñ kër yi, waaye tey ñëw nañ fii di liggéey, loo gis?
Wala Xazali ma ne man, ku ma xam, nga xamee ma si liggéey. Maay xariti artiste yi, so artiste yi ku leen xam, nga xam leen si liggéey.
Waaw.
Dañ ma waar.
Kii mooy ki nga xam ne moom mooy Awa, Awa Sow, waaw, moo di magi xale yi. Waaw, mooy capitaine bi. Tey dafa liggéeyal, liggéeyal, liggéey. Waaw, tey moom nekku fii di jinko. Waaw, Awa, tey naka nga gis?
Yow doo def nga liggéey.
Gis nga tey moom xam nga rek set daa baax. Tey set moom daa baax, moo tax tey ñu xëy
Seynabou, teelee ma, ma raxasu.
Bu leen ko stop, gars yi na ma leen si
Sey, yow loo bëgg nit yi ñu gis nit ñu war a lekk.
Waaw, gars yi dinañ ko gis.
So I'm actually going to turn the camera on myself. Hello, people. Anfal Drame, how are you? How is your day going? I hope you're okay. Bituŋ mbaadiŋolu. Hani bii m be office o to, bari n na cleaning ɲiŋ pareeta le, so n ka naa kontoŋo la. Ye gaalu je le de. You know, it's that time we are about to eat. Why are you sitting down there? Hey, toog leen bu baax. Tey bu ma doon wax supa ak yàppa, yéen a ngi noppi. Bugguma wax de.
Yow moom terroriste nga yow.
Aida, stop calling me a terrorist. I am not.
Yow Seydou, yow munoo wax. Seydou, yow munoo wax yow.
Yow Aïssa, yaa ngi ñu jël, ñu ngi xaar añ time bi. Gis na ne ñu xiif.
Waaw, dem leen woo Fatou Samba. Fatou Samba, nit ñaa ngi ñibbi de. Su paree saa ñu daal ko ko lekk.
Tey mooy set setali Gambian Talents bi fi amoon.
Tey yaa ngi
Aida Beans. Aida Beans.
Ay beans, beans.
Aida Beans.
Waaw, ay beans. Ñi mooy
ay beans, beans.
Ay beans, beans. Beans.
Añ bi nag, bu leen génn añ bi nag, please.
Depuis leen ma nataal.
May ma dugg noonu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Ma la Alassane.
Gars yi ñooy
Mu ne sa boole, xanaa amu leen beneen malaan?
Loolu laa la wax nii.
Bii lan la?
Non, yëpp benn.
Yëpp supa la, yëpp supa la.
Waaw, su paree ñu raxas bi.
Waaye bu
Waaye jël leen benn ngeen puus ko ne le. Déedéet, xaar leen, xaar. Ana kii?
Yéen a ngi live de. Balaa ñu foog ne da ngeen bëgg a lekka. Soo leen paree ngeen toog si screen bi di serious serious si seen bopp.
Gën a bëgg a wana. Saka yow, sa gémmiñ bi nu mu em noonu.
Boy, boy.
Ay dem. Hey. Moom xam na ma.
Mu mel ni common Gambian sooy dem box bi ñu ne def.
I'm coming for lunch. Alassane Dramé mu ne I'm coming for lunch, wait for me. Hope it's not hot. Kan doon. Wanal gaay suppa kanja bi fa, wanal gaay.
Lii suppa la de.
Musa Jine kaay. Ayda, jox ma kaas bi. Jëlee ma benn biteel foofu. Musa Jine kaay, suppa kanja la. Musa kaay, kan moo nekk si biir? Ñëpp ñëw ne. Alassane, gaawal. Kaay. Puusal. Kaani moo nekk fii de. Gis nga ko? Kan moo bëgg a kaani? Ah, ok.
Boy, fu ñu awee kuddu man de boy jaaxle.
Moo gaa waroon na la abal kuddu de, parce que xam ne yow yaa fii mag. Ñoom ñaari xale yi ñu jël kuddu. Kan? Lekka leen ba suur, dégg ngeen?
Su ma jëlee kuddu dinaa dem fii maalo.
Yow dugal, dugal, ala naka la kii tuddam?
Double name.
Kaay, kaay, déedéet, kaay, dugal si, dugal. Kaay, dugal, pusal, kaay si man. Seeku. It. Tibal leen kii ñii ñu def kuddu ngeen defalal gaay. Ah, waaw, yéen ñi seetaan, yéen ñi ñu seetaan, bye bye, ba si kanam balaa gaay di ma raw.
Maku kanja.